Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci 1TDR Média, fu ngeen mën di nekk ak Kewel Info. Tey nag ñu ngi ci promotion le 22 décembre. Fallou Ndiaye la njiital Ndiaye production, le prince de promoteur, loolu mooy tur bu bees bi léegi. Mais tey dañoo ñëw fii Pikine, fekk fi appliqué moom war a bëri spécial bi diggante ak Eumeu Junior. Appliqué Eumeu Junior, loolu combat la boo xamante ni gañ jël la, combat derby la, ndax appliqué dafa dugg Pikine daan fi Karbala, sox mu ndaw daan ko. Eumeu Junior dem benn baraag daan fa teg soog, kon mu nekk 2-1 su ma juumulee. Waaye appliqué nag nee na ko boo njëkk woon ci man doo àgg ci ñee. Ñu fekk ko fii mu ci bërëbu liggéeyukaay, mu toog ci bureau, toog di seere, yor ay ordinateur am, te jour si moyen 10 jours mu ne ci ay ordinateur. Xanaa dafa pare ci entraînement yi. Bis bi nag le 22 décembre la, Fallou Ndiaye production moo ko woote, moo war a dox ci diggante Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Mor Kankang. Am na combat spécial, Eumeu Junior mii moo koy bëree ak appliqué. Beneen combat ba ci tegee, général bu Pikine ak Lassander la, njaxas gi ak armée 2, ay ñoom Cheikh Bouya ak Sénégal. Combat yu neex la boo xam ne amateur yi ñu ngi koy xaar. Moo fi bis boo xamante ni bis bu neex lay doon. Fallou Ndiaye appliqué, borom benn baraag, borom sàkkal, maa lay siyaar bu baax di lu bëggee.
Woy xaarim, di la delloo bëgge, di bëgge sa caméraman bu baax a baax, di sant yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant waa kër Seex na Seex Saad bi yëpp, waa kër Maam Rawaan Ngom, bàyyiwuma kenn, kilifa diine yëpp, su ma limee rek damay def fàtte. Way di leen nuyu, di leen bëgge, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, appliqué appliqué fépp la, appliqué àdduna, yëmbal, xam nga, njàmbur, lépp noonu la demee nag. Lamsaar fépp. Waaw, man moom ñaan fu ne la ma nit di bëggee, mooy loolu.
Mais foo toll ci wàccaay bi?
Waaw, wàccaay fu ñu daan toll tey fu ko raw lañ toll rek. Waaw, ndax làmb ji dafa nekk combat boo xam ne dañoo jaral, liggéey nañ si liggéey lu mett loo xam ne, waaw, luñ musta la liggéey lañ liggéey si combat bi, waaj seen waaj ko waaj bu am doole, def si loo xam ne, waaw, amaana gars yi tamit ak coono yu ñu si daj tamit, amaana ndam rek lañ leen mën a fayate, incha
Nga liggéey ci liggéey bu doy waar, adversaire bi toll noonu wala bis bi la?
Lépp, bis bi ak adversaire bi yëpp, ndax làmb joo jugee en général beneen bu ngay dalaat boobu mooy gën a metti, mooy gën a am enjeu, mooy gën a am lépp. Waaw, adversaire bi laaj na ko, bis bi laaj na ko, te tamit xam nga fii du suñ place su làmb, dañoo war a ñëw wane suñ bopp dem, te lu si kanam mooy gën a tar. Moo tax fale ko nga jël booy yi, te ñun suñ làmb musta yomb, ay combat jànk rek la ñuy bëreel.
Mais kii du booy kenn de.
Waaw, du booy kenn, ñu ne duñ booy kenn, loolu après bu arbitre wàccee loxoom lay leer.
Eumeu Junior la tudd, rakk Zoro.
Waaye yow kooku.
Eumeu Junior, Eumeu Sène la tuddee boppam.
Waaye yow noonu la fa demee, mais kooku du maag moom sax, wër na alxuraan. Maanaam booy bu ñu ma yabee daa fekk arbitre moo siffleegul rek. Mën nga gis appliqué nii nii ne benn français la wala c'est-à-dire patataade.
Waaye nee na sa kanam gi daal lewet.
Waaw, noonu la demee nag, kanam lewet bi moo leen di rey. Ne bu arbitre ne prix ba wàccee loxoom, ñun bu ñu duggee si làmb beneen nit la ñuy doon. Bu ñu génnaatee da nga naan kii est-ce que appliqué mu nekkoon si làmb ji la. Waaw, lu Max père Max daan wax rek, ni da ngay yor ñaari mbubu rek, mbubu xar ak waaw mbubu gaynde. Ñun bu ñu duggee si làmb ji mbubu gaynde la ñuy yor, te bu ñu ñëwee bu ñu duggsee dinañ ambiance, dinañ yëngal, dinañ def lépp, dinañ bëre bëre bi, dinañ daan daan bi si kàttanu borom bi.
Mais dafa dugg sa écurie, yaa indi woon teg soog, mu daan teg soog, dugg duggaat.
Waaw, loolu dëgg la, ñëwoon na écurie ba, yàlla suturaal ko, may ko ndam, mais teg soog du appliqué de. Te lu comme Du bii du yooyu, bii bu dëgër këcc bi la, te comme lu pimpi waxoon rek, xam nga noonu la demee, daa njëkkee si teg soog rek, mais amaana bu mujjee woon si ñoom, njëkkee woon si man, kon du yegg si bërëb yooyu.
Bii du yooyu.
Te loolu Te loolu incha allah le 22 lay leer, lépp dañ siy def code.
Bii nag yow la de, ñëw na ci yow de.
Ëmma yow laay waxal, comme lu ma la waxoon, yaa ngi wër fu ne di wax, ñun ñu ni patt rek nekk suñu roq. Noonu la demee nag, mais le 22 di nga xeex, di nga bëre, te moom duma laa séq ak moom, war na alxuraan.
Daal moom dafa dem tukki, mi ngi ci àll bi, xam naa ay ñaan lay wut. Dem naa nag ba dajeeg moom Foundiougne nag.
Waaw, ñun ñu ngi fii toog di entraîner rek.
Fonk na bis bi de.
Ñoo ko gën a fonk 100 000 yoon yëmbal.
Pikine dañ koo ngemb.
Waaw, ñun yëmbal ngemb ñu. Yëmbal jour boobaa ñaari mbër mooy ñëw. Damay ñëw daan jaar si yàlla, Diop doo Diop doo ñëw daan. Yëmbal moo aaye.
Te nga tal sa bopp bu Diop doo.
Non, ñun moom suñu bos féetee na côté. Ñun mooy loolu noonu. Di ñaan yàlla, yàlla may ñu ñaari ndam yëpp si Soxla nañ ko trop nag, te incha Allah, waaw, sabablu nañ, def nañ lu làmb ji laaj, te bu arbitre sifflé dinañ wane fulla ak fayda nañ ko daan defee, duñ bàyyi benn pas. Waaw, di ñaan Yàlla suturaal ñu si kàttanu Borom bi.
Moom nee na yéen seen gox boobu amul ku ko mën a daan, mbëru Yëmbal benn baraak amul ku ko mën a daan quoi moom.
Waaw, Xaadim Anta, billaay wallaay, loolu nga wax nii. Dama taal sama portable di seetaan benn vidéo, di seetaan TikTok rek, yam si vidéo mu ni diggante Yëmbal, Malika, benn baraak, mbër bu fay yeewoo. Ba mu ko waxee yàgg na de, am beneen interview amu fa.
Mais bi nga gisee da ngaa tiit.
Ba mu waxee loolu dama ko xool ne man waaw, kii est-ce que Sidi va à l'école? Kii mooy kan si dof yi? Gars yi ne ma Eumeu Junior. Non, ma mer, ma xool man ah kon kii moo mujjee bëreeg teg sa ñun waaw. Ñu teg si 2 semaines.
Xam nga ko woon nga bëgg a
Waaw, dama ko lijjanti. Ñu teg si 2 semaines, Matar Ndiaye woo ma ne ma Eumeu Junior. Ma ne ko mooy bu gars yi ne ma mooy borom interview yi man munu ma ne ko pare naa wol Ndemba. Mu woon Ndemba, Ndemba confirmé.
Ndemba Tarkinda.
Ma ne ko bu ñu ma fayul dara sax ma jël combat bi, corriger ko ne ko c'est que lu mu njëkkee si gars yi la rek, mais bu njëkkee woon si ñun amaana du egg si gars yooyu noonu.
Corrigé ku naqaree corrigé.
Waaye yow non, xam nga booy daan da ngay doon gaynde, gars yi duñ xam say faay, mais boo dajee gaynde gu mel ni yow, waaw non, Eumeu dafa bëri ay faay.
Boy Diouf, Boy Diouf bi mu tëyee moo ko daan de. Tey ci de.
Waaye appliqué du Boy Diouf, appliqué bu simeekoo ba tàllal la loxo yi, tiimale la écran géant bi. Non, gumba tal na leneen dul tëbi ay teen.
Dafa am lu ngeen bokk, dafa bëri premier combat am, premier grand combat am daan Boy Diouf mu metti lool. Yow nga bëri sa premier grand combat ak Cheikh Bare nga daan ko.
Waaw, ama bëri na luñ nduróole lu bëri, mais xamal naa la leen de, Eumeu du si bëre bi, du si xeex bi, du si lenn. Koo xam ne bu la plaqué wul daanu la, bu la taful daw tafu sa ndigg wër la. Am na làmb jël yoo xam ne ay làmb ñàkk faydal te mënoo wax ne appliqué lii lay bëree. Ñun lu ñëw foo ñu kupp dañuy baatare te es.
Lion Raay bi mu tëyee dañ koo jëlee Mbuur indi ko mu daan ko. Teg soog mii mu daan Boy Diouf mu daan, trois victoires d'affilée la tegale, xel ma dal na de.
Ay Lion Raay, luy Lion Raay yow?
Champion bu nekk Mbuur la woon.
Boobu ba léegi isa yaa ngi koy déggaat muy bëri ñooñu ma rek may tuddal ay mbër yoo xam ne dañ leen xam, ñu ngi nekk si arène bi di toj. Man mbër bu ma jël ba daan la da ngay continuer di toj. Waaw, mooy loolu noonu. En tout cas lenn laa la xamal. Gars yi luñ ko wax ak lu mu yaakaar loolu nekkul.
Dañ koy nax kon.
Gars yi dañ lay suuxlu, luñ def sa xel bi ak lu nga yaakaar ak lu nga jàpp, ça fait deux. Waaw, di la wax naan es bi ñu ngi si daanaka yembees bis bi, lu waaye amul woon ba tey dootu ko am. Waaw, te xam naa ne moom arbitre bu sifflé, bu ñu nee runkum daje, non dina xam ni gars yi lu ñu ko doon wax ak li am ça fait deux.
Mais man li ma jaaxal mooy dafa mel ne yow xel bu dal ngay waxe. Mbër bu tollee fii nii liggéey bi da koy jël teg ko ne yenu jàpp ci nag moo gën a wóor, nekk ci ay bagaasam ay mbiram, mais yow chaque jour yaa ngi ci bureau bi. Bureau bi daa sedd de.
Waay bu ñu wàccee leneen lu ñuy daj moo gën a met. Bu ñu xëyee dañ siy nekk fajar gi, bu ñu wàccee, bu ma wàccee 5 heures nii bala may duggaat gàlle 23 heures day jot.
Mais temps de récupération bi.
Mais ñu ngi récupérer es bii nii, amaana lu ngeen fi doon ñëw la, mais bu dul woon loolu ngeen may fekk ma tëdd dallu, dañ ma koy may, damay teel a wàcc dem. Gars yi comprendre nañ man liggéey bi fii, mais xam nga étude làmb ak métier lañ wax, dañ ñun dañoo jàng ba am suñ bac ba def suñ formation, nekk si bureau bi di liggéey, dara mënuñu koo yàqal. Làmb ji daa ñëw ñu boole kook moom, xam nga dañuy dem ànd ak moom. Waaw, lu Yàlla def rek ñu xam ni noonu la, tereewul yàqaluñu suñu dara. Waaw, noonu la demee nag.
Léegi loolu kàddu bu mujj bi looy wax promoteur bi, ndax promoteur bi la tëggee dafa bëgg nga mobiliser mbooloo bari, te dégg naa yow moom say combat di nga jënd ay ticket yu bare bare bare, moo tax yow produit bu jar nga.
Non, làmb ji sax luñ si jël si ticket mosuñu koo jël si ticket.
Ñaata la?
Xaalis.
Trois bolok wala?
Mosuñu ko mo trois bolok fa trois bolok yaakaar.
3000 la de.
Trois bolok sama deuxième combat laa ko bëree woon pare si. Am na si lu ñu siy jël bëri na loo xam ne.
Ñaata la?
Mais dama ni ko Matar Ndiaye jox ñu lii, buñ paree ba làmb jay jege ñu xool lu ñuy jëlaat.
Pour le moment ñaata nga jëlagul?
Non, lu ñu jël ëpp na 2 millions si ticket, te bu jege see dañuy jëlaat leneen. Dañuy wane maanaam Fallou Ndiaye c'est que Fallou Ndiaye dafa nekk nit koo xam ne jeune la, xale la, xam nga.
Ndiaye kontaan na.
Waaw, di bay waaram si làmb ji. Nit ñi dañoo gars yi sponsor dañoo war a ñëw jàppale ko. Fallou Ndiaye, est-ce que mos ngaa gis Fallou Ndiaye bu tëggoon ay cuuc sax stade bi day fees, bu tëggoon ay ñaari ginaar kokoli sax stade bi day fees dell, ndax moom xam na fu muy jaar ba jël adversaire yu neex yi, dafa xam ay produit am ak ñu nekk si ginnaam ku si mel ni ñoom ay Baye Jili Tarkinda, amaana sax miinante wuñ, mais xam nga damay gis liggéey yu rafet yu muy def, maanaam wàllum kii yi daal mooy jaay, day jaay ay làmbam ak ñeneen ak ñeneen, xam nga lu ma la wax. Waaw, yaatu na daal, affaire bi yaatu na, di ko ñaanal bis bi réussir total, te ñun moom lu mu warloog ñun moom dinañ ko def ba mu mat sëkk. Waaw, ñun moom ku ñu lebal ker ñu fay la guddi, dinañ ko mobiliser, dinañ ko jaayal ba mu kontaan. Waaw, ndax Amaana ëllëg ngay sóoraale quoi, xam nga.
Ku la tëgg du la jéppi.
Non, ku ñun dañuy bëre ba pare, gars yi dañuy xëccoo lu nekk. C'est
Ndax sa dernier combat ñun ñoo ko tëggoon 1TDR Events, jéppiwu ñu la.
Jeex na, noonu la demee ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen nag. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal nag journée bi réussir total. Fallou Ndiaye, noonu la demee. Ñu pare defaral gan gi, nga jox ñu grand combat, ñu defal la lu la kenn musul la defal nag. Waaw, noonu la demee. Di woowaat waa Njàmbur yëpp nag, waa Lamsaar, sama gaay yi. Waaw, ñu ngi waaj poste Caaro yi, Njàmbur yi, bàyyiwuma kenn. Su ma limee rek damay fàtte. Am na sama booy yoo xam dañuy sonn, ku si mel ne ay ñoom maxu bu yaxañee maxu booy yooyu, chaque instant dañuy déggante, dañuy sonn si affaire yi. Ñoom ndaan du ma leen mës a fàtte. Benn sama benn gaan kàbbu nag dafa tëddoon tawat, yàgg na boobu ba léegi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg boppam. Metti na trop, koo xam ne moom laa daan àndal depuis mbapat ba arène. Combat bi passé ñëwul woon, manqué na ma. Bii tamit am na lu bëri lu absenté, mais on gère quoi. Kàbbu, yow amal jàmm, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp. Di woo ñëpp, Antracom, kilomètre 10, Bel-Air, ku si mel ne sama papa Serigne Niang, ngay jàpp si combat bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom Saliou, sama patron Cheikh Koki, ñoom laay ñag ñëpp, ay ñoom mbuuba, ñëpp a siy jàpp. Waaw, bàyyiwuma kenn daal, di sant ñëpp. Ndemba Tarkindaa tam gis naa nu muy jàppee. Waa Yëmbal, ñoom Assane Armé, gars yi, ñoom mbër bassin, gars yi gis naa nu ñuy taxawee, ñoom Tidiane opinion, ay ñoom Koora, gars yi sonn nañ trop, fan si club bi, surtout booy jigéen yi, ku si mel ni ñoom ay Ndeye Faama, ñoom Njóoba, gars yi gis naa nu ñuy taxawee ak Kinne, xam nga, Maguette Zembre, gars yi su ma limee rek damay def fàtte. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di waxaat samay waajur ñu gën a yokk cere dolli ñeex, ndax xaarim xaalis bi amaana avance bi ba mu ñëwee ñoom laa ko jox quoi. Moo la waxee làmb ji demaguma si benn sëriñ ñaanlu dooma.
Yaa ngi ci erreur de.
Non, c'est que man sama Sama làmb waaye na nekk yaxañee wala dagana, man sama làmb yëpp noonu laa koy joobee quoi.
Maa nga Foundiougne de.
Damay ñëw jël avance bi jox paa bi ak mère bi, ñu jël si lu ñu siy jël, ñaanal ma, lu si des ma jël dem di si gérer, di si lekk sama yàpp, entraîné, tëdd nelaw.
Kon kañ jël la.
Dem sama sëriñ jox ko àddiya, waaw, mu ñaanal ma. Man noonu laay joobee, billaay wallaay. Bu ma ñëwee Yàlla suturaal ma. Xam nga ñaan waajur moo gën a dëgër quoi. Nañ bàyyi naxante bi. Ba dina sëriñ yoo xam ne dañ la man da ñëw naa làmb, ñu ne ma làmb ji da ngay daanu.
Sëriñ wax la ko.
Cheikh Baar mu ne ma làmb ji da ngay daanu, te làmb ji ba ma ko làmb jooju, xam nga kan laa ko préparé? Dañ ne ma làmb ji du am, affaire Sonko yi. Ñu ne ma làmb ji, sëriñ bi ne ma seen kee mooy bëre grand combat bi, yéen a koy bëre. Ñu teg si ay quelques jours, grand combat boobu yàqu. Xam nga ni kon leer na ñun ñoo koy bëre. Mun ma làmb ji da ngay daanu.
Mooy laa bi menacé yi.
Cheikh Ba ñu dem ba mu des, man an parewu ma ba mu des, ñu ne ma du am, du am. Man nekk sama bopp bañ ni suba la Matar Ndiaye woo ma day am. Ma ne ko làmb ji da nga koy teel a wax, xam nga amaana ay réeroo. Ma ni bërewu ma, ñu wax ma ni bërewu ma, ma xëy ñëw liggéey si àjjuma, CNG woo ma, ma toog ne bërewu ma, dem 22h, gars yi ne noonu nañ dem bëre. Ñu woowaat gars yi, dajale waxtaan ba ay minuit, ñu xëy suba dajale biteel yoo xam ne gaan paa bi ñëw ña séddale ko si biteel yi dem. Te sa combat boobu moo gën a yomb sama combat bi. Sëriñ nee na ma da ngay daan bii, ma ñëw daanu. Maanaam affaire yi, maanaam xam nga lu ñuy jël yëpp di ko wekk si sëriñ doxul quoi. Dëgg la, amaana muslaa yooyu yëpp am na, mais affaire yi entraînement ba wow kong la.
Mooy de.
Mooy entraînement ba ni nder. Te ñun noonu la ñuy def, dañuy entraîner ba nga xam ne lu taxaw suñ kanam rek dañuy jàpp ni dañ lay fël. Te si kàttanu Yàlla le 22 lay leer. Nañ xam ni pomme de terre ak xaw ma nu koy gars yi waxee.
Angleterre.
Angleterre, waaw, terre bee leen boole rek. Mais Yàlla baax na, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek.
Jërëjëf appliqué. Pomme de terre ak Angleterre, terre ñu ma leen boole. Samedi 20, dimanche 22 décembre, combat yi nii la demee, ñu ngi noonu. Siteu bu Guédiawaye mooy dajeek 6 2, Abo di dajeek Michel 2, Batika 2 xam naa ko ndaanaan mooy daje ak Zo Balde. Buya ñaan ko Caatu Medina moo daje ak Sénégal, Nees 2 ak Tafa Ndiane, Batika 2 te combat yi Birigel bu Ngor ak Soldar, Armée 2 njaxas gi kenn du njaxas gi ndaanaan te musul dégg mu ñal 6 combats 6 victoires. Nañ ko bàyyi xel. Grand Dakar nañ ko jàppale, mbëru kii la Nday Ulay restaurant Sine Fallo, dañ jàppale njaxas gi, ndaanaan la bu jógee goxu ba yëpp dañ koy topp. Waaye général bu Pikine moom it dañ ko bàyyi xel, njool mi musul dégg muñal tamit, di koo xam ne Pikine am na ci moom yaakaar, mu dajeek Lassander le revenant. Lassander xam nañ ko ci làmb, yàgg na ci làmb di ndaanaan. Waaye appliqué mi toog mooy bëre combat spécial bi mook Oumar Junior bu xam sa cosaan. Grand combat bi Mor Kankang doomu Bawol bi borom Kelemelin mooy dajeek Diop 2 borom sow mi. Signature ba nag neexoon na trop, xas-xas loo nan, mais ñaari ndamay dugg, mais benn benn rek mooy am. Max combat bi max nil du ci am. Combat bu neex la, stade bi dina neex, dina yëngu ci kàttanu Yàlla. Ñu ñaanal promoteur bi, Yàlla suñu borom defal ko réussite totale. Bi yomb na, 15 000 francs mooy loose bi yëpp.
5000 francs mooy amateur ci suuf dër bi. Ñoom appliqué seen supporter yi fi ñu toog 3000 francs la. Promoteur bi yombalal na ko, tooñul kenn. Seen affiche.com nag la ca àndal. Loolu xam naa kon le 22 amateur yi midi midi laa wax de, kum te Aliou midi ku mu fekkut doo am place. Midi na amateur yi teel a ñëw. Mais restaurant Sine Fallou fa laa jëm. Nday Ulay appliqué kii Eumeu Junior xaar ma. Nday Ulay ñëw na indi ay blouson yu rafet rafet rafet, naa la fa yóbbu mu jox la ci benn. Appliqué naa la yóbbu foofu ci Nday Ulay restaurant Sine Fallou, kenn du moom, sama xarit bi, ndaanaan bi borom Grand Dakar. Lu mu toggul baaxul, lu neex lay togg, lu neex, lu saf, loo xam ne dafay sell. Fallou Ndiaye kon moo ñu foo dimanche le 22 incha Allah. Dañuy dem seeti Eumeu Junior, dem seeti général Lassander, jàpp ci làmb ji promotion bi. Mor Kankang nañu xaar ak Diop 2 incha Allah ci kàttanu Yàlla. Yàlla suñu borom mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla ñu defal ñëpp jàmm. Jërëjëf.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.